Alors Diagne, fi nga nekkoon baax.
Xam nga Mame Ndiaye Savon, dama li ma wax tànk rek mooy que ni sagal ak sigil gi ñu sigil Jojo Glow, moom da koo mérité. Maam dafa commencé si zéro ba doon héros. Maanaam ci trottoir la nekkoon, tey ji ba macha Allah di tabax ay immeuble, yóbbu yaayam màkk, créer ay emploi, ay centaine de emploi, moom mu créé ko. Mame Ndiaye, est-ce que d'accord, est-ce que xam nga ni man d'accord naa mu concurrence ak Jojo Glow? Xam nga?
D'accord, waaw.
Parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy créer emploi. Bu doon dañu doon concurrence si wax lu bon, def lu ñaaw, am amulu njëriñ réew mi, man seen concurrence sama noo ci. Boobaa sax dara.
Bi moom immeuble yaa ngi yokk.
Waaw, boobaa sax dama naan ñii na ci état bi jóg lijjanti leen. Mais concurrence boo xam ne ñu ngi tabax ay immeuble, di recruter ay nit, di fay cag-cag, ay plus de ay 50 cag-cag di fa liggéey, ay jigéen yu bari ne fa di liggéey, muy Mame Ndiaye di Jojo Glow, ñooñu seen concurrence ànd naa ci. Mame Ndiaye sama fi mu nekk nii, c'est bien, elle fait la communication, na ko continuer. Jojo Glow aussi, bu mu yem ci troisième projet, yàlla na doon ay 100 millions de projet. Yàlla dem ba Mame Ndiaye kii Jojo Glow ak Mame Ndiaye, li Nigériens yi am. Nigériens yi da nga gis seen benn jigéen boo xam ne milliardaire la doon, te produit cosmétique moo ko may. Tabax ay immeuble yu fu ne ci dëkk bi, ñu am ko ay immeuble, te cosmétique moo leen ko may. Yàlla na ko Mame Ndiaye am, yàlla na ko Jojo Glow am. Mais Vito, ma waxaat ko encore une fois de plus, Mame Ndiaye dofut, bu ko kenn wax da ngaa dof. Jojo Glow jàmbaar la, na ko ñëpp félicité. Mame Ndiaye jàmbaar la, na ko ñëpp félicité. Lii ci lañ war a taxaw te war a génn ci détails yi. Ay Mame Ndiaye dañ koo dóor fu da nga ko xamee ku agressif. Man Fou di sama frère, ma fréquenté ko, xam nga Fou c'est quelqu'un boo xam ne il est calme, bokkul ci góor yooyu yoo xam ne day bu meree agression la koy wane wala dóor wala jigéen ak noonu. Mame Ndiaye sama bu ñu laa Fou moo ko dóor wala da doon jàppante nangam nangam, loolu doo ko gëm. Gis naa ci commentaire ñu naan baadu Fou da koo dóor teel na, Fou dóoru ko. Man loolu leer na ma. Premièrement, Mame Ndiaye dara dalu ko, mi ngi ci jàmm. Donc sénégalais yi ñooy gis, ñoo dul comprendre communication bi Mame Ndiaye def rek, mais de fur et à mesure ñu dem, dinañ dem ba xam Mame Ndiaye sama ci communication rek la ne.
Tëjal vogue bi nga xam ne moo amoon démb ci Sidi Diop ji.
Ah, Mario Mbaye, Mario Mbaye de.
Sa xarit bi.
Sama xarit la, te boo amee sa xarit, soo amee sa xarit doo ko yedd ci internet. Waaw.
Woo ko téléphone.
Mais dama ko non, dama ko bëgg a, sama téléphone dafa sori, mais dama ko bëgg a dénk rek. Te li ma koy dénk nii, waxtaan naa ak moom, taxaw nañ ñu waxtaan ci, gisee nañu waxtaan ci maak moom. Vito, bu Yàlla dimbalee nga nekk jeune, nekk ci dëkk bi, nga nekk ndof ak say morom ñuy liggéey di am teraanga comme yow, dëkk bu toll ni Ndakaaru ñu tuddee la ko ne yow yaay Ndakaaru ci jeune. Mbay wëndeelu nekkoon na fi Idali, mën na ma seede. Sambay coppat coppati Sambay naar Paco mi ngi fi woon. Ay millions lañ doon may ci kaw seen. Déglul bu baax li ma lay wax. Mounirou Niass ay millions la doon may Wally Seck, millions, ay millions. Mario Mbaye, nga ñëw doon jeune, dem Modou Modou ji Italie, ñëw am sa xaalis. Man j'attendais Mario ubbi ay entreprise am comme yi ñoom tuuti def nii ak ñoom Jojo Glow. Mario ñëw def ko, ubbi ay entreprise am. Mario mooy inauguré presse bi yëpp, dem mu recruter ay jeunes, plus de 1000 jeunes, 100 jeunes ñuy liggéey, mu yéeg ci, muy continuer battre. Mais battre dafay ànd ak élégance ak classe. Mario Mbaye dafa nekk ci quête de popularité, maanaam dafa soxla buzz wala dafa soxla ñu ne man maay Mario Mbaye. Kon Mario étape bi war na ko toll, war na ko weesu. Vito, il faut dire la vérité. Li ma ko waxoon ñu toog man ak moom laa koy waxaat ci internet bi, du yedd du dara, parce que sama nit la. Mario moo toll ci Wally Seck di woy, mu ne ñoqet xaalisam, ah xool benn booyam na ko demal maye, booy bi maye ko, mu toogaat, mu baal baalam ba xolam sedd, mu ñibbi. Yooyu muy def ci kaw seen bi, xam nga fougue de jeunesse la. Mais Mario moo war a romb foofu, parce que wees na foofu. Xam nga mu wees foofu noonu, il est connu. Mario Mbaye dem na bañ naan célébrité la, te woyul, tëggul, doonul influenceur. Lan moo ko may célébrité am? Artistes yi muy yéeg di may xaalis, Wally Seck, Momo Dieng, Sidi Diop, Tarba Mbaye, ñëpp lay dem may leen xaalis. À un moment donné nag, boo dem ci boîte di xeex, Vito, sa classe nga fay bàyyi, sa classe, sa personnalité nga fay bàyyi. Mario Mbaye, c'est quelqu'un dans ce pays, c'est un jeune boo xam ni référence la ci jeunes yu bëri, parce que dafa dem Moodu Moodu ñu ñëw yor teraangam di dimbali ay jeunes yu bëri. Maa toog kër, maa ngi yow ñoo toogandoo foofu sax, que ñoom ndo joxo ndogu yi nga xam ne pagaay moo ko doon joxe. Am benn jeune bu jël ni Mario moo ma teral, moo ma wutal visa, wutal ma nangam ak nangam, ma tukki ñëwaat, te defal na ko ay jeunes yu bëree bëri. Ñi muy àndal yëpp mu ji leen teraanga. Mais ku mel noonu, Vito, est-ce que tolloo na ci quête de popularité, ci xëccoo, ñëw ci seen waale wala seen Sidi Diop, maay seen baay yéen ñëpp, mooy si baay xale yëpp? Ci acte la doonatul ci ñëw buuxante, parce que c'est très dangereux ku mel ni Mario Mbaye di ñëw ci boîte di buuxante. Ku ne xam na ni boîte dafa am ay affaires yu fa am, lu ne mën na fa am, lu ne mën na fa am. Donc ku mel ni Mario Mbaye bu nekk ci boîte dafa war a am retenue, dégager classe, dégager personnalité, sol lu rafet, Vito, comme nam daan def, sol lu rafet comme nam daan def, toog salon. Buñ ko woyee Mario Mbaye mu ñu ko di li muy maye, bu dee munu ko jox nit mu mayel ko, mu dem ba ci seen da maye ak élégance. Booy Paco Sambay, Paco coppati Sambay naar, kooku ni mu doon maye, man dama ko doon fan sax, parce que maye bu am élégance lay maye, amul dagg sa yaram, amul maay papa sa alal ji nga moom, loo ciy ñaan, loo ci wax kenn maay sa papa. Bidoo sama 1000 francs yi lu daa jar ma naan la yow maay sa papa, maa moom 1000 yi.
Yaa ko moom de.
Waaw, lu ma la ciy wone ne maay sa papa.
Sama yoon ne.
Sa yoon dajee ne.
Mais léegi loolu, est-ce que jar na ngay dagg sa yaram maay seen yéen ñëpp may loolu sax déjà du signe de respect. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci boîte bi sax mere la ci sa sénégalais moo bëggul ku bëgg ku naan voyez moi. Mario Mbaye, c'est quelqu'un dans ce pays, c'est un jeune boo xam ne référence la, warul dem boîte du xeex xarit. Loolu moom mere naa ci trop la ma la waxoon bañ taxee man ak yow. Laa lay waxaat, daa am foo toll ci réew mi, am na yoo xam ne waratu la. Wartoo dem boîte di xeex, wartoo dem boîte di xëccoo, wartoo dem boîte di wax kenn maay sa baay. Yow da nga war a toog ci fauteuil yi, booy yi di yéeg di baat naan ma yooyee maa waaw. Loolu mooy yokkute bi, loolu mooy ah kon booy ñoom ñëpp mën nañ bëgg nañ mel ni man. Mais yéeg di wax booy yi maa seen baay, au finish day dem ba da ngay yàq sa personnalité, yàq sa classe. Te Mario Mbaye, wax dëgg yàlla, ko xam ne Wally du koy woy, te Wally du woy n'importe qui de. Wally moom du woy n'importe qui. Sidy Diop ku muy woy, Sidy Diop du woy n'importe qui. Moom moo ñëwee comme naan sama xarit nga di la woy, fu mu dem woy la, nga nekk faa nga nekk faa ne. Te Wally day woy Mario Mbaye ay soirée yoo xam ne, waaw, Mario Wally Seck day woy ay Mario Mbaye soirée yoo xam ne Mario sa nekk fa.
Live performance bi rek.
Mario dafa ne ñu woy la. Mais kon kooku war ngaa xam ne jeune nga, benn jeune nga boo xam ne da ngaa nekk ci dëkk bi, am noo mel ci dëkk bi. Léegi nag loolu boo ko melee da ngay changé. Mario Mbaye moo waratul dem boîte di wax kenn maa seen baay. Maay baay booy toogal booy ñu naan Mario doo dara, da ngay soobee. Modou Lo couronne bi mu yor ñëpp moom lañ bëgg. Mario Mbaye dafa yor, dafa war a woon ni maa yor couronne bi, toog ñëpp di ko bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yàlla suñu Tuubaa defal ñu jàmm ñun ñëpp, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Alors Diagne, fi nga nekkoon baax.
Xam nga Mame Ndiaye Savon, dama li ma wax tànk rek mooy que ni sagal ak sigil gi ñu sigil Jojo Glow moom da koo mérité. Maam dafa commencé si zéro ba doon héros. Maanaam ci trottoir la nekkoon, tey ji ba macha Allah di tabax ay immeuble, yóbbu yaayam màkk, créer ay emploi, ay centaine de emploi moom mu créé ko. Mame Ndiaye, est-ce que d'accord, est-ce que xam nga ni man d'accord naa mu concurrence ak Jojo Glow? Xam nga Parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy créer emploi.
waaw.
Bu doon dañu doon concurrence si wax lu bon, def lu ñaaw, amulu njëriñ réew mi. Man seen concurrence sama noo ci. Boobaa sax dara Waaw, boobaa sax dama naan ñii na ci état bi jóg lijjanti leen.
Immeuble yaa ngi yokk.
Mais concurrence boo xam ne ñu ngi tabax ay immeuble, di recruter ay nit, di fay cag-cag, ay plus de ay 50 cag-cag di fa liggéey, ay jigéen yu bari ne fa di liggéey, muy Mame Ndiaye di Jojo Glow, ñooñu seen concurrence ànd naa ci. Mame Ndiaye sama fi mu nekk nii, c'est bien, elle fait la communication, na ko continuer. Jojo Glow aussi, bu mu yem ci troisième projet, yàlla na doon ay 100 millions de projet. Yàlla dem ba Mame Ndiaye kii Jojo Glow ak Mame Ndiaye, li Nigériens yi am. Nigériens yi da nga gis seen benn jigéen boo xam ne milliardaire la doon, te produit cosmétique moo ko may. Tabax ay immeuble yu fu ne ci dëkk bi, ñu am ko ay immeuble, te cosmétique moo leen ko may. Yàlla na ko Mame Ndiaye am, yàlla na ko Jojo Glow am. Mais Vito, ma waxaat ko encore une fois de plus, Mame Ndiaye doofut, bu ko kenn wax da ngaa dof. Jojo Glow jàmbaar la, ñu ko ñëpp félicité. Mame Ndiaye jàmbaar la, ñu ko ñëpp félicité. Lii ci lañ war a taxaw te war a génn ci détails yi. Ay Mame Ndiaye dañ koo dóor fu da nga ko xamee ku agressif. Man Fou di sama frère, ma fréquenté ko, xam nga Fou c'est quelqu'un boo xam ne il est calme, bokkul ci góor yooyu yoo xam ne day bu meree agression la koy wane wala dóor wala jigéen ak noonu. Mame Ndiaye sama bu ñu laa Fou moo ko dóor wala da doon jàppante nangam nangam, loolu doo ko gëm. Gis naa ci commentaire ñu naan baadu Fou da koo dóor teel na, Fou dóoru ko. Man loolu leer na ma. Premièrement, Mame Ndiaye dara dalu ko, mi ngi ci jàmm. Donc sénégalais yi ñooy gis, ñoo dul comprendre communication bi Mame Ndiaye def rek, mais de fur et à mesure ñu dem, dinañ dem ba xam Mame Ndiaye sama ci communication rek la ne.
Tëjal vogue bi nga xam ne moo amoon démb ci Sidi Diop ji.
Ah, Mario Mbaye, Mario Mbaye de.
Sa xarit bi.
Sama xarit la, te boo amee sa xarit, soo amee sa xarit doo ko yedd ci internet. Waaw.
Woo ko téléphone.
Mais dama ko noonu, dama ko bëgg a, sama téléphone dafa sori, mais dama ko bëgg a dénk rek. Te li ma koy dénk nii, waxtaan naa ak moom, taxaw nañ ñu waxtaan ci, gisee nañu waxtaan ci ma ak moom. Vito, bu yàlla dimbalee nga nekk jeune, nekk ci dëkk bi, nga nekk ndof ak say morom ñuy liggéey di am teraanga comme yow, dëkk bu toll ni Ndakaaru ñu tuddee la ko ne yow yaay Ndakaaru ci jeune. Mbay wëndeelu nekkoon na fi Idali, mën na ma seede. Sambay coppat coppati Sambay naar Paco mi ngi fi woon. Ay millions lañ doon may ci kaw seen. Déglul bu baax li ma lay wax. Mounirou Niass ay millions la doon may Wally Seck, millions, ay millions. Mario Mbaye nga ñëw doon jeune, dem Modou Modou ji Italie, ñëw am sa xaalis. Man j'attendais Mario ubbi ay entreprise am comme yi ñoom tuuti def nii ak ñoom Jojo Glow. Mario ñëw def ko, ubbi ay entreprise am. Mario mooy inauguré presse bi yëpp, dem mu recruter ay jeunes, plus de 1000 jeunes, 100 jeunes ñuy liggéey, mu yéeg ci, muy continuer battre. Mais battre dafay ànd ak élégance ak classe. Mario Mbaye dafa nekk ci quête de popularité, maanaam dafa soxla buzz wala dafa soxla ñu ne man maay Mario Mbaye. Kon Mario étape bi war na ko toll, war na ko weesu. Vito, il faut dire la vérité. Li ma ko waxoon ñu toog man ak moom laa koy waxaat ci internet bi, du yedd du dara, parce que sama nit la. Mario moo toll ci Wally Seck di woy, mu ne ñoqet xaalisam, ah xool benn booyam na ko demal maye, booy bi maye ko, mu toogaat, mu baal baalam ba xolam sedd, mu ñibbi. Yooyu muy def ci kaw seen bi, xam nga fougue de jeunesse la. Mais Mario moo war a romb foofu, parce que wees na foofu. Xam nga mu wees foofu noonu, il est connu. Mario Mbaye dem na bañ naan célébrité la, te woyul, tëggul, doonul influenceur. Lan moo ko may célébrité am? Artistes yi muy yéeg di may xaalis, Wally Seck, Momo Dieng, Sidi Diop, Tarba.